Baabul li ab buntu la fii siixatil amri ci tëggug lamar bi tashbihi ci nuróoleem bi majjisoo min asli ci fiilu mudaari man jasam cosaan wa xillati tajriidi ak sababus rafleel gi ci am sa waslu waqtiraanihi akuk lëkkaloom bi xam sil wasli ci am sa waslu. Leen day bëgg wax nu tëgge lamar ci baat te moom du jafe incha allah. Nañu tëgge lamar day nuróonteeg mudaari moo jasam ndax noonu dañ ko leeral léegi. Dana wax itam lan mooy sababus nga indi am sa waslu ci fiil amar ak lan mooy tee nga indi ko ca. Wa kullu fi'lin bépp fi'l amruhu lamaram kama mi ngi mel ne mudaari ma nga xam ne josima jasameef na ko fil fathi ci fataaga wal kasri ak kasaraga wa dammin ak damm xat la seen gon war na. Nee na mboolem fi'l yépp boo ci bëggee tëgg lamar ba mu des kenn kenn ki mooy afxala mu lamari boppam la am, ku bokkut ak moom boo ci bëggee tëgg lamar jëfewut. Mooy da ngay seet na nga daan tëgg mudaari rek nga indi ko ba mu jekk fi yow, nga def ci arafu jasam daal di koy jasam. Ba noppee nga dagg arafu jasam ba ak araf mudaari wa nekkoon ca bopp fi'l ba. La des nag bu fekkee masque nekk sësu ca say boo tudd ko rek noona nga xam ne mooy doon lamari baat booba. Su fekkee masque nekk moo fa sës nag arab yi moom duñ tàmbalee baat masque nekk, faaw nga indi fa am sa waslu tàmbalee ko baat ba. Mel ne daxaraja béréng boo ci bëggee tëgg lamar ngay indi mudaari ma ni ba mu jekk muy yu daxriju, nga jasam ko muy lam yu daxrij. Lam yu daxrij nag léegi boo daggee lam dagg yaa mu des daxrij, xam daxrij mooy lamar jàngook muy daxrij birangal. Kaana nekk na yekkoon dana nekk boo ci bëggee lamar ngay indi yekkoonu, soo ko jasamee muy lam yekkoon, lam yekkoon nga dagg waaw gi ndax li muy sukkoon guy dee te ànd bi ci kanam dund mu des lam yekkun nekkut. Lam yekkun nag boo daggee lam dagg yaa rek mu des kun lamar jàngook muy kun nekkal. Xaala yaqoolu boo nee lam yàqool ngay dagg waaw ga ndax àll bi sus ci kanam mu des lam yàqul waxut, boo daggee lam dagg yaa mu des xul waxal rek, loolu mooy lamar ba. Bu fekkee sukkoon moo fa sus nag moom am soos day ñëw mel ne dara ba dóor na yadribu dana dóor, boo nee lam yadrib dóorut, boo daggee lam dagg yaa xam nga daat gi fis dafa sës masque ak nekk, kooku nag faaw nga indi am sa ne idrib dóoral, maanaam du mën a ñàkk am sa arab moom arab yi duñ nangoo tàmbalee baat masque ak nekk. Li wax nag ne fil fathi wal kasri wa dammin defe naa mën nga koo misaal rek bu dee fiilu mudaarix moo xam ne xëynam day fataa niki samiha yasmahu, ak bu dee fiilu mudaarix mu xëynam di kasara niki daraba yadribu, ak bu dee mudaarix mu xëynam dàmm niki xaraja yaxruju mbaa nadara yanturu, loolu lépp ñoo ci yemoo. Moom nag moom dafa misaale fil fathi ci misaal téere mu yoroon da ko misaale bu doonee faxala niki daraba, ak bu doonee faxila niki fariha, ak bu doonee faxula niki karuma. Waaye defe naa mën ngaa jàpp rek yow mudaarix ma, ndax mudaarix ma léeg-léeg xëynam kasara xëynam fata léeg-léeg itam mu dàmm. Wa jaa dikk na tafsilun teqale bi xam si wasli ci xam sa waslu wal kasri ak kasara ga. Wa huwa moom na kasara gi almuntami mooy aji askanu li asli jëm ci cosaan la. Nee na am sa waslu soo demee ba di ko indi lan nga ko war a maas am nag teqale, waaye jàppal ne kasara ga moom mooy cosaan la. Ci takk-takk bi sax mooy da ngay wax ne kenn képp nga war a dàmm, mooy ñu bëgg wax. Mooy su fekkee dafa nekkan sulaasi boo xam ne xëy na dafa daan dàmm naka jekk, moom bu soxlaa am sa waslu bu nga indi ko ca da nga koy dàmm, waaye ku bokk te kooku rek moom da nga koy kasara. Maanaam kon jàppal ne bu dee mudaarix moo xam ne xëy na dafa daan kasara niki daraba yadribu, bu soxlaa am sa ba nga indi ko da nga koy kasara, niki boo nee lam yadrib nga dagg lam dagg yaa sukkoon na fi sës ci daat gi nga indi am sa ne idrib dóoral, kooku ñu xëy nam di kasara. Bu xëy nam de fataa niki shariba naan na yashrabu dana naan, boo nee lam yashrab boo daggee lam dagg yaa as ji masque dafa soxla woo am sa waslu ndax li muy masque nekk, kon ishrab naan ngay wax kasara ko. Jàppale itam bu ëppee ñetti araf, waaw, moo xam xumaas yi la moo xam sudaas yi lu mu ci mën doon rek bu soxlaa am sa waslu moom nga indi da nga koy kasara rek moom. Waaw, jàppal ne kon xumaas yi sudaas yi boo cay tëgg lamara ba mu soxla am sa waslu da ngay kasara am sa ga. Misaal ko ci iktasaba fàggu na, boo nee lam yekk tasib boo daggee lam dagg yaa sukkoon na fi sës ngay di am sa ne iktasib nan koy waxee. Kooku bu dee sudaas yi mel ne istaxfara sàkku na njëgal, boo ne yastaxfiru nga jasam ko lam yastaxfir boo daggee lam dagg yaa as moo fi sës nga di am sa waslu kasara ko ne istaxfir sàkku njëgal.
Dong la ñuy dàmm mooy bëgg a dikk nag ci way wee. Bu xat yu dàmm def na ko dàmm mu am sa waslu gi xab la dàmmin ci njëkk dàmm aw yu chomm wala dee fi ko foonal. Ndex wa kasruhu ak kasaraam moo tosam lu ñu warlu la fii xëyli taaka ci lu loolu. Nee na bu dee sulaasi yi boo xam ne xëy nam dafa daan dàmm naka jekk, nekki daxala dugg na, yedd xulu, xaraja génn na, yaxruju dana génn, nadara xool na, yanzuru dana xool. Yooyu xam nga dañuy sulaasi yoo xam ne seen xëyin day dàmm. Yooyu nag boo indi am sa ci ñoom da nga koy dàmm. Niki xam nga boo nee yedd xulu, boo nee lam yedd xul, boo daggee lam dagg yaa add moo fi sës. Boo indi am sa kon ne udd xul, duggal udd xul ngay wax, daam am sa gi. Bu dee xaraj yaxruju, boo nee lam yaxruj nga dagg lam dagg yaa ax moo fi sës, ngay andi am sa kon tàmbalee ko ba noppi dàmm ko ne uxruj génnal. Nadara xool na, yanzuru dana xool, boo nee lam yanzur, boo daggee lam dagg yaa ba tey foofu ànd moo fi sës, ko defee nag nga indi am sa dàmm ko muy unzur xoolal. Fóonal géem wax nag moom nekkul lu ñu bind, lu ñu wax la ci làmmiñ, maanaam da ngay tudd kasara jaxase ko dàmm, ba ñu tudd kasara gu sotti, ba ñu tudd dàmm gu sotti. Loolu mooy fóonal dàmm. Loolu nag ñu ngi koy ëpp jëfandikoo ci bu fekkee da ngaa digal jigéen ci koo xam ne sulaasi la bu xëy nam daan dàmm. Mu ne xam nga xasaa xare na, yax soo dana xare, boo doon digal góor ngay wax uxusu xareel, daxaa woote na, yeddu xoo dana woote, booy digal góor ngay wax udduxu wooteel. Waaye booy digal jigéen nag moom day soppi ko uxus yi xareel yow jigéen ji ak uddu yi wooteel yow jigéen ji. Foofu lu mel ne uxus yi xareel yow jigéen ji, bu fekkoon ne góor góor la woon moom xëyin bi day dàmm muy uxusu xareel, niki udduxu wooteel bu dee góor, bu dee jigéen muy uddu yi. Foofu nga xam ne xëyin bi dafa daan dàmm, waaye tey nag moom dafa kasara ngir liñ ci waxante jigéen ñag ñu wax ne bu la neexee nga kasara am sa waslu bi ba noppi nag kasara ga nga foonal ko dàmm, maanaam nga bañ a wax kasara gu set, mel ne kuy tuddaale dàmm jaxase yaar yëpp daal, boole tudd kasara ak dàmm. Waaye moom dañ koy bañ a misaal ndax bañ cee juum. Say boo rek nga jàpp dàmm gi rek jàmm ko bu wér wér ni uxus yi xareel yow jigéen ji ak uddu yi wooteel yow jigéen ji. Wa xayru afxala lu dul afxala xawaahu làq na am sa waslu, laakin waaye bi sharti ay yetloo ci sartu bu toppee saakinun aji sukkoon anaytu arafi anaytu. Nee na afxala rek moom mën nañoo dogu ne moom du am am sa waslu, waaye ku bokkut ak moom nag xëy na mu am ko. Loo tax mu am ko nag mooy li waxoon démb, maanaam boo tëralee màndaxe mudaari mi def ci arafu jasam, dagg arafu jasam wa, dagg arafu mudaari wa, lu fa sës bu fekkee mask ak néeg la mooy sukkoon, su boobaa da nga indi am sax, ndax arab yi dañ tàmbalee baat mask ak nekk. Waaye waxam ne démb ne la dana ko waxaat léegi, bu fekkee ne la fa sës moom du mask ak nekk, kon foofu am sa waslu du fa ñëw. Misaaloon nañ ko ci lu mel ne daraba yadribu, boo nee lam yadribu, boo daggee lam dagg yaa baat gi fi sës dafa maas mask ak nekk, kon faaw nga indi am sa ne idrib dóoral. Bu doon istaxraja yastaxriju, boo nee lam yastaxrij, boo daggee lam dagg yaa as moo fi sës mask ak nekk, kon faaw nga indi am sa waslu ne istaxrij. Loolu rek mooy indi am sa waslu ñëw. Ne wa in yakun ndéem dana nekk mu sakkanan di lañu sukkoon taqdiran ci nattale rek, aw lam yakun baa faru ko nekk, lam yaxwihi kon du ko làq taswiran ci melal. Ne nee na bu fekkee ni sax boo daggee araf mudaarix wa ci cosaan moom lu fa sësoon sukkoonoon na, waaye fii mu nekk ni moom sukkoona tut. Ci cosaan ne moom sukkoonoon, waaye fii mu nekk moom sukkoona tut, ne loolu du ko taxam am sax. Mi ne wasala jokk na xeeti misaal yooyu, xam nga da nga ne wasala boo tëggee mudaarix fi cosaan day njëkk a nekk yow silu, yow silu. Ñoo xam ne waaw googu moom faaw li dagg kenn du ko jàngale. Léegi day mel ne kon boo defee yasilu dana jokk, boo ne lam yasil nga dagg lam dagg yaa, day mel ne kon yaa bi dëgg la li sës ci moom si la muy kasara, waaye ci cosaan moom sukkoon na fi sasoon ndax yow moo fi nekkoon. Waaye loolu doo ko faale, xoolal li fi nekk nga tudd ko noonu rek ne sil jokkal mu daal doon lamar, foofu du ko am. Bu doon lu mel ne kaana yekkoonu, kaana yekkoonu cosaan la yekk wu nu la doonoon, yekk wu nu, nga xam ne moom boobu boo ko jasamoon noonu muy lam yekk wun nga boo daggee lam dagg yaa sukkoon dana fa sës. Waaye ndax xam nga da nga ne woon kenn du jàng yekk wu nu, da ngaa wax ne araf raag gi maas ci wu ji Ak ja ko jiitu wërte sukkoon danga war a nangu mas jox ko sopp ko mu jikaan. Bu ko defee muy yakkoonu wala xaala yaqoolu moom it yàqwulu ci la bàyyi ko. Yakkoonu jooju nag boo nee lam yakkoon nga dagg waaw gi ndax ànd bi nekk ci kanamam mu des lam yakun nekkut. Soo daggee lam dagg yaa kun nekkal rek moo fi des nga bàyyi ko noonu. Waaye bu wax naa kaafa gi kat sukkoonu tey waaye ci cosaan daa sukkoonoon loolu doo ko ci faale, tuddal rek noonu muy lamar ji. Aw lam yakun nag moom mooy nga xam ne sax mësta sukkoon benn yoon far. Mel ne daxaraja birig na boo ne yu daxariju nga ne lam yu daxarij boo daggee lam dagg yaa da googu naka jekk mësta sukkoon. Kon moom it noonu la du am am solo la. Bu doon xaatala yu xaatilu ba tey boo ne lam yu xaatil boo daggee lam dagg yaa xaatil xeexanteel moo fi sës te gis nga ne xaa googu mësta sukkoon benn yoon. Wa amru afxala lamari afxala yëpp doo dana feeñ bi xam sil xatxi ci am sa xatxu ga. Afxala moom neen dañ ko jox lamari boppam joo xam ne ngay sàmmonteeg moom. Afxala da nga ciy tëgg af xil niki bu ne add xala dugal na nga ne add xil dugalal. Bu ne axraja génne na nga ne axrij génneel. Bu ne akrama teral na nga ne akrim teralal. Bu Yàlla dogalee nag mu ràgg itam noonu la cosaanu waaye du ci mujj. Mel ne aqaama taxawal na aqwim lay njëkk doon waaye aqwim kenn du ko jàng. Yow araf ràgg gi maas muy wi wi ko jiitu wetu sukkoon muy aq nangu maas gi jox ko sopp ko mu jikaanam war na. Su ko defee mu des aqim. Aqim nag kenn du ko jàng dañuy dagg yaa boobu ndax am mu ji sës ci kanamam mu des aqim. Kon jàppal ne aqim moo ci des mooy doon lamar ji. Su doon abaana biral na ab yin lay njëkk doon ab yin nga ne araf ràgg maas aji wér ci njëkkam sukkoon nangu maas gi jox ko sopp ko mu jikaan war na mu dellu ci ab yin. Ab yin jooju na nga dagg yaay ji ndax sukkoon gi nekk ci kanamam mu des abin biralal. Bu doon abaaxa dagal na noonu lay mel day njëkk a nekk ab yi lay njëkk a doon ab yi afrag maas aji wér ci jëkkam sukkoon nangu maas gi jox ko sopp ko jikaan war na. Soo ko defee mu dellu ci ab yiix nga dagg yaay ji nag mu des abix daga na la. Waaye jàpp mën naa itam mu ràgg ci mujj ga mu ne alqaa sànni na alqaa alqi rek lay des alqi lay des. Ajra dawal na ajri dawalal lay des ndax xam nga dañ ko binaa ci mu daari xam jasami te mooy dagg arafu ràgg yi su fekkee ràggul ci genn wet nag mu daal nekk af xil ji sotti waaye nag gis nga ko noonu su ràggee. Wa zali xatxiyun ko jóg dog la fi hukumil amri ci atib lamar. Neen lii ma wax wax ji wér la te leer ci atib lamar dara du ko dindi. Xunaa fii intaha la jeexe muxtasarul miidaani lu ñu gàttali am lef nazuman mbir mu mi aw way mina lu'lu'i mu tukkee ci wurusu loolu wal marjaani ak marjaan. Nee téere bi ma waxoon ne day nekk téere bu gàtt te leer mel ne bu doon bulwaar nga xam ne bulwaar la bu gàtt te leer. Nee na téere bi nag foofu la yem mu woyu rafet ba mel nañ ko nas ci nee na caq bi doon nase ci wurusu loolu ak marjaan. Walhamdu xeeti cant yëpp lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Xalantihaa nazmin ci matub aw way xakaahu woo niru na ko ak durru wurusu durru fil bahaayi cib taar. Nee mu ngi sant Yàlla ci àgg yi téere bi àgg te wayu rafet ba nga xam ne wurus ay ñëw di ko nuru si waaye moom du mooy nuru ji wurus, wurus kay moo ko nuru si ndax taaram. Jamaatuhoo dajale naa ko dafa jublu rek taalif naa ko fii mawxidil kalimi ci daxalub kañu waxal. Wa ma ataa te dikkewut bi xadrihi ca kemam ba almaaloomi bari buñ xam. Ba tey waaw gi mën nga koo def waaw istinaaf ndax daañu ko gis sara bi léegi sax. Wa ma ataa dikkewut bi xadrihi ca kemam ba almaaloomi bari buñ xam. Neen téere bi maa ngi ko taalif ci fanweeri fan yi weeru diggi weeru diggu tabaski nga xam ne moom la suñu boroom digan Muusa ne ko wooral te ñëw ma jox la Tawreet. Nee na fanweeri fan yooyu ci laa doon taalif téere bi waaye nee na nag fanweeri fan yi mat na te téere bi àggut. Waaw te téere bi àggut. Di ngir nazmuhu ak wayam zaada ëpp na àlla sabhina ci 70. Waaw ndax nee na way boo ko dee wàññi ëpp na 70. Kon nag jaadu na ma bañ koo taalif rek ci fanweeri fan. Wala yokku nekkut it almiqaatu mi xam arbaxina di 40. Waaw nee na ëpp na fanweeri fan waaye àggul ci 40 fan. Xam nga boo seetloo Muusaa moom ba ko suñu borom ne wooral fanweeri fan ñëw ma jox la Tawreet dafa woor fanweeri fan gémmiñam soppiku xaw a naqari xet mu daal di soccu. Suñu borom xamal ko ne ko loolee ngay diñ sa gémmiñ muy xeggu naqari gi moo ma gënal daal ko waxal mu wooraat fukki fan dolli ci mu daal doon 40. Mooy wa waaxadnaa Muusaa talaatiina laylatan wa atmamnaahaa bi xashrin fa tamma miiqaatu rabbihi arba'iina laylatan.
Moom nag muy wane ne da ko doon taalif ci fanweer yi, fanweeri fan yi nag jàll na te taxul mu àggal taalif yi, waaye itam ne demul ba àgg ci 40 ya, waaw, demul ba àgg ci 40 fan yi. Kon daal taalif mi ngi ko taalif diggante li tàmbalee fanweeri fan dem bay bëgg a mat 40, waaye àggul ci 40 nag. Moo tax mu naa ba li fu nekk xaasa làq na xadaran ab kem fi layaali ci guddi ya alxashri yi fukk min shahri yi ci weeru Yàlla wi alxaraam wa di woon ormaal xaama nashrin ci atum nashri. Ne ndaa ko doon taalif ci weeru diggu tabaski, diggu tabaski bi nag dee na te taxul ma noppi, waaye ba ma duggee ab diir ci fukki fan yi nga xam ne ñoo njëkk ci weeru tabaski ci boppam nag, waaw, ci laa àggale téere bi. At ma tolloog 1250, siin su tooy muy 1000, raa mooy 200, noon mooy 50. Bu masaa jàng sax dañ daa wax naa yett yi moom mi taalif dong moo xam lim ci jublu, waaye gannaaw bi téere bi ne Sëñ Tuubaa ci bopp moo ko bind, te wér na sax ndax meneen bind na loolu ci suufam ne moom moo ko bind, muy saraabale moom def na li leeral nañ foofu li ñu jublu ci way yi. Saraa bi daa xaw a gudd, waaye xanaa ñu jukki ci tuuti rek ndax ndegam yàgg nañ ko umpale. Dane wa maxna hadihi salaasati al abyaati fi ma rawaynaahu xanil fata ad-daymaaniyi Muhammad ibni Muhammad anni jamaatu hadha al kitaaba al musamma muxtasar al miidaan, ay allaftuhu taalif naa ko, li anna al jamha huwa at taalifu. Xanee ne jamxa ji wax taalif la ci jublu. Dañoo def ci yax bi nag fii shahri dil hijjati, waaye mel na ne fii shahri dil qi'dati lañ jublu woon, la sëñ bi jublu woon, ndax weeru diggu tabaski mooy wi sun boroom digal Muusa. Li anna hada shahra huwa mawhidu Muusa allasi huwa alkalimu, kama qaala jalla wa azza wa waaxadna Muusa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fa tamma miqaatu rabbihi 40 layla. Maha anna dhalika aljamha allasi huwa at-ta'lifu ma ata bi qadrihi almalumi, yaani ma wafa wa ma tamma bi qadri almawhidi almalumi allasi huwa 30, bal jaawasa aljamhu tilka almuddata li kawni al abyaati kathiratan li anna sabhina lam taqilla. Ndax wane ne bayit yi dëgg la sax bariwut ci booy seet yenn téere waaye rek bari na, ndax ëpp na 70. Te fa kay fa bi ma saada xaleha, ndax ne 70 nee na néewut, te téere bi ëpp na 70. Wa ala haza fal baa'u fii wa ma ata bi qadrihi darfiyatun bi maxna fii. Mu dolli ci tambihun li ay yeete la. Wa ta'lifu at-tawilul muddati alqalilul lafzi mahmudun hindahum yustadallu bi dhalika ala itqaanihi wa xadami kawnihi badihan. Waa neen taalif boo xam ne nii guddut ba noppi nga taalif ko diir bu yàgg yàgg dañ koy faral di taamu, ndax day wane ne xereñe nga ko bu baax, ndax yàkkamti woo ko, ndax ndegam bayit yi taxu ko bare noonu te am nga ci diir bu yàgg yàgg, wane ne kon yow nekkoo di ku yàkkamti koo xam ne ngay jekki-jekki rek def mbir ba amaana nga juum ci wala yooyu, loolu moo tax ñu koy tagg noonu. Am na lu mu jaarale ci digg bi, waaye boo jàllee tuuti da nga gis mu ne falaa xarwa ay yu jaawisa asabxoona muddata talaasina. Waaw, nee na ndegam nag 70 way yi ëpp na ko, kon jaadu na kon mu taalif ko ci diir boobu fanweeri fan, dem ba loo fanweeri fan dooral caa noppi. Wa lidhalika allala bi id, neen loolu moo tax mu def fi id, id ngir nazmuhu wayam go mu wax loolu ko waral. Fa qaala id nazmuhu saada ala sabhina. Qaalahu cheikhuna ma Jaxate kala. Suma inna cheikha ad-Daymaaniya qaala inna al-muallifa bayyana anna muddata ta'lifi waafaqat mawhid al-kalimi wa annaha jaawasat at-talathina wa anna muddata miqaati al-kalimi balaxat 40. Wa lamma tuuhima ba ñu defee ne anna hadhihi al-muddata balaxat tilka al-muddata nafa dhalika bi qawlihi wa lam yakun miqaatu 40 ay wa lam yakun miqaatu muddati ta'lifi 40 ka muddati miqaatil kalim li anna muddata mawhidil kalimi kaanat 30 wal miqaatu 40 bi xashrin saidatin alayha wa ala hadha fawaawu walam yaku istinaafiyatun. Ah, nee na daa wax ne rek maanaam dama ko doon taalif ci fanweeri fan yi nga xam ne moo doon dëxalu Muusaa ba, waaye nag fanweeri fan yi jeex na te noppi ma jot na maa dugg nag ci fukk yi ci sës muy fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski, waaye moom itam jeexaluma fukk ya far téere bi àgg. Xam ne mooy ñu ko xewoon léegi rek. Defe naa loolu moo ëpp solo ci gis ci sara bi.
Ñu dolli ci rek lim ne yaani anna al jamha jaawasat muddatuhu muddatal mawhidi allati hiya at-talaatuna walam tablugh al miqaata allati huwa arbauna bal haasat muddatul jamhi baxda xawsiha talaasina qadran ay muddatan ma fi lxashrati al ula wa hiya allati yuqaalu laha allayaalil xashri. Qaala taala wal fajri wa layaalin xashrin. Naxmaduhu dana ko sant moom Yàlla xamdan cant yu waa fii goog dana matale al muxtasara la mu gësam min fadlihi ci ngëneelam fi nadmi haadal muxtasari ci way bile muxtasar wa xayrihi ak budul moom min kulli ma ci lépp li nga xam ne xabaanaa may na ko moom Yàlla min nashri ilmin ci wesaare xam-xam fadluhu bopp ngëneelam istabaana bir na. Nee na moom mi taalif day jéem a sant Yàlla cant goo xam ne day jéem a dab ngëneelam lu bari li nga xam ne koy yësam rek ci kawam moom mii. Ndax nee na boo gisee mën a taalif téere bii ak yu demee ni moom di ci wisaare xam-xam loolu lépp baaxu Yàlla ak gëneelam la loolu rek nee na moom la koy jéem a sante cant ga ca warte mënu ko. Wa narta ji dal nu yaakaar minhu ci Yàlla jazilal ajri aji dijj ab yool bi nadmihi ci woyam wa xatta kulli wisrin ak sippi bépp bàkkaar. Nee na taalif li mu taalif téere bi taalif gi mu taalif téere bi mi ngi ci yaakaar Yàlla fay ko ci tuyaaba ji gën a rëy te sippil ko ci ay bàkkaaram mooy jéggal ko ay bàkkaaram. Suma salaat topp dolli teral daa iman ci lu sax ala nabi Yàlla nekk ci yonante bi wala Ali ak ñooñ wa sax bi ak saxaaba ya alxudaati ñi di way jub ashuhu bi ñi di ay biddiw wa kulli man ak képp koo xam ne talaa topp na leen bil istiqaamati ànd ak jub min saalihil insi ci aji yiwi nit ñi ilal qiyaamati ba bis penc. Yàlla Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak mbokk ñi ko gëmoon ak saxaabaam yi nga xam ne dañoo gindi ko woon tey gindee boole ci. A tax misaal leen biddiw, xam nga biddiw day gindee moo tax. Ak képp koo xam doon nga jéem a roy ci ñoom di jéem a jubal ak a baaxal rek ba bis penc yal na Yàlla boole la ci salaatu ak salaam boobu. Foofu la téere boobu yam. Képp koo xam ne déglu na ko lum ci jëriñu lum néew néew mu ñaanal ki ko doon def ak mboolem bokki murit yi ak mboolem bokki jullit yi njëgal ak taalibe gu ñu nangu ak paju aaju faw ak mujj rafet faw bi xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa radiya anhu wa nafaxana bi amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
العالمين.